Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 18 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru septembre ci atum 2025. 18 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jël alal def ko ci yoonu Yàlla, dees na ko fulal tuyaaba ja 700 yoon. Xadis bi Annasaa'i génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu bi sab'i miati di'f. Axrajahu Nasaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Tisbaar 13h30, 1 waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Gee 20h24, 8 waxtu yu tegal 20 simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom benn. Di so 19h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفى